Xamante ni dal na sunu sëriñ, sunu sang, Soxna Aïda Saliou Thioune. Ñu koy ñaawlu ba fu ñaawlu yam, ndax Sénégal li fi xew léegi kenn xamul lu mu doon. Waaw, ndax lii lu ñaaw la, ñu ngi koy ñaawlu ba fu ñaawlu yam, te di interpeller le président, di interpeller ministre de l'Intérieur, waaw, di interpeller gendarmerie, ni lii nañ ci jël ay matuwaay, ndax kat lii nii mën na jur lu ne ëllëg. Te it ñun doonuñu ay taalibe yoo xamante ni dañuy toog di xool, di xulleeku, di way di ba ñuy faagaagal sunub sëriñ. Loolu moom dañ koy teel a wax rek mu leer, ngir nag ñu bañ yooyu yëpp di am, nan teel a arrêté lii. Ñi nga xamante ni dañ leen cee jàpp, nanu leen teg ci yoon, nan enquête, enquête bu leer, parce que ñun xam nañ kër sëriñ ba la fa ne. Waaw, kër sëriñ ba la fa ne xam nañ ko, te dégg ngeen ni nu waxee, caméra de surveillance yi am na lu ñu jël. Kon donc enquête yi na leer, te li enquête yi génne, ñi ko daf ak ñi leen ko sant, bu dee am na ñu leen ko sant, nañ leen jël teg leen ci yoon. Kilifa yi ci war a wax it nañ ci wax. Waaw, soxna si damul ci kenn, soxna si kenn dikku ko ci lenn lu dul ci liggéeyal Serigne Touba. Ñu nit ay ñoñam ci loolu lañu teg, mooy liggéey Serigne Touba, fonk suñu liggéey, lépp lu ñu ne ñu boole ci yar ak i teggin. Te jàpp naa ni ku nu xam-xam ni ci yar ak teggin, musuñu daf loo xamante ni nit ñi dinañu jéppi. Kon ñi ngi ñaan ñi nga xamante ni ñooy def enquête yi, nan def enquête yi ci ni mu waree, te lii yoon ñu def ko, ndax kat dootuñu nangooti loolu di répété waat, dootuñu ko nangooti. Voilà, kon ñi ngi ñaan nit ñi nan delloo si waat seen xel ci Yàlla, te xam ni soxna si tooñul kenn de, te it soxna si yorul ay dof, soxna si yarul ay nit yu xamul àdduna wala nit ñu xamul seeni droit. C'est que dañoo yar ci noppi, jëf te noppi, mais am na ci loo xamante ni nag kenn deesu ko noppi waale. Waaw, kenn deesu ko noppi waale. Kon message la boo xamante ni dañ koy wax rek mu leer au début que ni lii nañ ci téere jëli matuwaay, ndax kenn mënuñoo tee liggéeyal sëriñ bi nag, loolu dafa war a leer. Kenn ci kaw suuf mënuñoo tee liggéeyal Sëriñ Saliou. Waaw, loolu moom day leer. Waaw, liggéeyal Sëriñ Saliou moom suñu bakkan yi lañ ci teg. Kon donc gisuñu ci kaw suuf ku ñu ko tee liggéey, gisuñu ñu ci kaw suuf ku ñu tee topp Soxna Aida, gisuñu ko, Yàlla sax sàkkul ko. Waaw, moom lañ gëm, moom lañ yaakaar, moom lañ doyloo, ndax moom la ñu Sëriñ Béthio boole, te ñun Sëriñ Béthio moom lañ gëm, mooy sunu sëriñ. Ndax ndigal lañ am ci jébbalu ci Sëriñ Béthio, ndax Sëriñ Saliou woo ñu jox ndigal ñu jébbalu ci Sëriñ Béthio. Kon donc nan lii nan ko teel a lijjanti, te li ci yoon, li nga xamante ni mooy yoon, nan ko ci def. Waaw, loolu naa amoon ay leeral yoo xamante ni mënoo ñàkk ñu leeral ko, di tuubalaat ñépp ci lu ñu xam ak lu ñu xamul. Tey ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi loolu te ànd ak wér.